Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin wa ala alihi wa ashaabihi ghurril mayamin wa man daa bi daawatihi ila yawmi din. Allahuma la ilma lana illa ma alamtana innaka anta al alimul hakim. Fa hadisuna al yawm, qaala rasul sallallahu alayhi wa sallam: la xasada illa fi isnatayni, rajulun ataahu llahu alqur'ana fa huwa yaqumu bihi ana leyli wa ana nahar, wa rajulun ataahu llahu maalan fa huwa yunfiqu minhu ana leyli wa ana nahar. Rawahu Muslim. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziyaara, di ñëwaat ak yéen ci seen xadisul yawm. Suñ xadisul yawm, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi wax ni añaan de nekkut ci ñaar yi. Maanaam nit ki lu mu iñaan iñaan, ñaar yi moom bokk ci. Mooy nga gis ne benn waaye ngi ni jàng alxuraan, mokkal ko, waaye di taxaw guddi ak bëccëg di jaamu Yàlla. Nga gis ko, nga ne su ma Yàlla melooloon ni waa jii de, ma sant ko, gërëm ko. Nee na loolu añaan nekku ci. Waaye it nga gisaat beneen waay boo xamante ne Yàlla jox na ko alal, waaye alalam jooju muy guddi muy bëccëg mi ngi ciy dimbali nit ñi. Yow it nga gis waa jooju, nga ñee ko ne su ma Yàlla mayoon ma mel ni waa ji, Yàlla jox ma alal, may fajal nit ñi, di defal nit ñi. Nee na loolu it añaan nekku ci. Kon liñ ci mën a dégg ne mooy ne nit ki bu gisee lu baax da ko war a bëgg, waaye da ko war a bëggal boppam. Ci lu dul nag ne ki nga gis mu am lu baax, yéene woo ko mu dellu ginnaaw. Maanaam da nga koy yéene muy avancer saa su nekk, ndax nag añaan moom mooy feebar bi gën a maandu. Gis nga, bu la Yàlla defee yow nga am xol boo xamante ne xolub iñaan la, koo gis muy avancé yow nga ne lu tax mu mel nangam, di bëgg a rey sa bopp, nee na balaa lor ci ka nga jëm, yow lay njëkk a lor. Kon Yàlla nañ ci Yàlla musal. Wa min sharri xaasidin isaa xasada. Képp koo xamante ne iñaan nga ak la ngay iñaane, ay wow nga am, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon nañu jàpp ne nit ki kat, li nga war a mel mooy bu nit ki amee lu baax, yéene ko ko, waaye nga bëgg a mel ni moom. Amaana sax nga dem laaj ko ne ko yow day nangam lii, nan nga def ba am ko? Mu wax la ko, mu laay la biir, nga jéem a jaar ca yoonu ngir mel ni moom. Boo gisee nit ku am xam-xam di jaamu Yàlla, nga yéene ko Yàlla fay ko yool, waaye nga yéene sa bopp mel ni moom. Boo gisee Yàlla may nit ki alal, nga yéene ko alalam jooju yokku, muy defal nit ñi, waaye nga fexee mel ni moom, am alal di man di joxe, di man di maye. Kon lii mooy suñu xaddisul yawm. Yàlla ñu Yàlla may dégg ak topp. Di leen wax ne bu leen fàttee abonné, te su ngeen bësee abonné, ngeen bës kolos bi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.